Combat lu nar a gaaw la wala day yéex?
Xam nga El Hadj Mbaye fi mu nekk, maanaam ay cerveau ñoo fa nekk, des cerveaux ñoo fa nekk. Jules Balde day assister, Ama Baldé day taxaw. Te li mu avantagé mooy dafa nekk mbër moo xam ne il est en préparation de combat, muy Ama Baldé. Day contact ak moom, day bëri ak moom, di lire am lecture combat. Kon combat mi ngi ci moom. Mais xam nga kii dafa jóge ci sport boo xam ne wone ci loo xam ne àddina doon cee teg seen bët.
Jërëjëf.
Sport boo xam ne tout est permis. Di nga wéq su la jekkoo, sa arbitre gisul nga mat, di nga dóor ay coup de genou, di nga def lu nekk mu dugg ca ba génn ko. Kon soo dee xool, Boucher moo gën a dër kiis Alaaji Mbay, ndax bëri na combat boo xam ne Alaaji Mbaay bëreegu ko. Moo tax ma posé ko léegi la question ne ko ndax mës ngaa def MMA.
Dëgg la. Ci ko
Loolu moom mooy enjeu combat bi. Alaaji Mbaay bi daan na ko ndax victoire nañ joxe. Su ñu dellu siwaatee, Boucher defe naa dina taxawee beneen taxawaay boo xam ne dina éviter na ko Alaaji Mbay siifee ne coppe tànk bi woñ ko wàcc ak moom jëm suuf. Su ko neexee mu guddal combat bi, ndaxte bu njëkk ba ban ko bëree combat bu njëkk ba doona guddaloon combat bi. Boucher jéem ko yóbbu à l'usure, mais El Hadj Mbaye da koo tenir ba génn ci. Te Boucher léegi soo xoolee xam ne Boucher actuellement ba physiquement dafa progresser, dafa progresser physiquement.
Boucher.
Mais oui, dafa ah attention nag, je touche du bois, néewul doole.
Ah. Ah, man de loolu laa yaakaar de.
Dafa progresser ndax compétir na à l'extérieur.
Et puis Boucher ci compétition la jógee.
Ci compétition la jógee.
Alaaji Mbay gëj naa ko compétir.
Alaaji Mbay nag su meekuwul gisuma ko. Mais xam naa ne Alaaji Mbay dafa mën a bëre.
Alaaji, il faut nga simeeku.
Non, dafa mën a bëre, dafa mën a bëre. Alaaji Mbay foo laal ci moom di nga bëre. Su
Diggante Alboury ak Njambaan.
Njambaan 9 combats 2 défaites moom laa ko gis leen. Waaw, te ñàkkul rallonge. Nangu naa sànni ay loxoom te du def bagarre de rue. Day xool ndax fa mu jógee Mor Fadam écurie ba mu jógee ña fa nekkoon ñoom saa Kajoor ña ko fa séqoon ñëpp muy xeex ak ñoom, mën na xeex. Mais kii Sandengler
Waaw.
moom moo ko génnee. Waaw, moom moo ko génne ak jeu technique.
Loolu moom doon combat Alaaji Mbay Ngoone.
Waaw, mais nag ba tey rek victoire la, te mbër day dund victoire. Mbër su déggee ay yuux day baax ci moom. Fi mu ne yaakaar na ne ku taxaw ci kanamam moo la mën. Booleeg mu dëkk ci dëkk boo xam ne dafa doy waar, mbëllëxe.
Bu Alaaji Daawuda Ja.
El Hadji Daouda Dia moom mooy muqaddamu maam Seydi Hadj Malick, moo ko muqaddamal indi ko daal di koy samp mbëllëxe. Nga ëlbatiku ci lim bi, lim na, mais am na ko mu fàtte, koo xam ne kenn waru koo fàtte ci mbëllëxe, koo xam ne moog waa kër El Hadji Daouda Dia yi doonoo laxasoo, muy Serigne Momar Mati Sarr.
Mor Mati Sarr.
Waru koo fàtte, ko koy papa yi Beydi Sarr, waru koo fàtte ci lim bi. Am koo xam ne da koo fàtte au point de vue communication te waru koo fàtte, muy Pape Alé Niang. Ndax waaw, dafa am ko contesté.
Journaliste. Kenn contesté wul père, yow la wax dëgg la. Waxa dew denc wax nga.
Waaw, baayam baay buubu ñang fa la dëkk, ñoo takkaloo génn kër ci caare géej gi. Baay buubu ñang moom moo ko jur, fa la dëkk.
Combat bi ci xeex lay jeexee wala ci bëre?
Ah, dinañu xeex. Non, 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 du ñu ñëw rek salaamaaleykum mu jeex, kii daw wañ kii mu kii. Dinañu xeex. Te ci biir xeex bi suñu privilégié xeex bi dóor mu daanu mën na cee am.
Dégg naa dëgg.
Waaw,
Maa ngi gis ni combat bi.
ñu xeex rek def échange de violent coup de poing, ndax ku ci nekk am nga rallonge, te ku ci nekk dëggal nga sa bopp ne du ma daw, te ku ci dëggal sa bopp ne du ma daw, te ku ci dóor dóoru yéene ngay dóor.
Dëgg la.
Te ñaar ñi ñëpp kenn ku nekk ku encaissé sa coup morom di nga wàcc.
Li gën a garaaw ci ñoom ñaar mooy ñoom kenn du ci dóore di gëmm.
Non, lecture de combat, kii moo ëpp lu mu bëre kii, kii moo ëpp kii lu mu bëre kii, mais kii dafa jóg ci victoire te kii ci défaite la jógee.
Ñoom ñaar ku ci dóor da ngay xoole. Looloo gën a garaaw ci mbër. Ah Fadam, xam nga li ma wax. Duñu gëmm ñoom ñaar. Diggante Liiru Jaan ak wuli wuliwaat.
En Lirou Diane, il a intérêt A cherché la condition physique, ndaxte dafa bëre ak Khadim Ndiaye wuli di gis.
Combat bu mujj bi da cee sonn trop sax.
Waaw, yàgg.
Bëggoon ci Bëggoon cee teel a génn.
Moo Khadim Ndiaye. Kon soo ma nee dem na wuti doole ak condition physique, dama ko ciy gërëm te xam ne kon moom xam na li mu nekkee. Normalement su fa demee war nay contact toujours, war nay xeex toujours, war nay travail condition physique bi di ko assurer. Mais kii damaa fanaan seen dëkk, yar ko, xam ko. Kii mi ngi dëkk dëkk bu neex Fudaay Diouf, maama mi ngi tudd Mbay Fudaay. Da ngay taxaw nii seen buntu kër di dawal sa bët nale di gis kër ñoom Tafatin mu dëkk Njanjaar.
Kon combat bu nar a neex la daal.
Nga taxaw dawal sa bët di gis kër ñoom Moussa Dioum mu dëkk Samel Ndour, ñoom Bada Jonn encadré ko ak ñoom El Hadj Sarr, Daouda Sarr. Mën ci moom lu nekk nag waa écurie Bawol, ñoom Daouda Sarr, ñoom Bada Jonn, te day nekk ak ñoom Mbay Guy gi. Champion la, champion la de, wax na dëgg. Sa Thiès moo ko fi tenir. Ñu xeex te boobu la gën a nekk ndaw, gën a am doole. Sa Thiès tenir ko, ñu xeex xeex bu méttee métti.
Jërëjëf. Léegi nag Khady Colonel.
Dafa mel ni sa invité surprise.
Waaw, sama il bii moom il faut ma jóg, il faut ma jóg, il faut ma jóg, il faut ma jóg taxaw. Alaaji Mbaye Ngoné Fall, ginnaaw ba ñu lay indilee affiche yi.
Waaw.
Dañu am benn affiche, dafa ñu am benn affiche boo xam ne dama bëgg ñu boole ko ci combat 15 mai bi nga xam ni moom la ñuy amal ci arène nationale, muy diggante Boucher Ketchup ak Alaaji Mbay. Waaye diggante Albouri ak ki nga xam ne moom moo di Njambaan. Diggante Liiru Jaan ak Wuli Wuli Waat. Combat bi dafa nekk combat boo xam ne réew mee ko bëgg, te ginnaaw réew mee ko bëgg nag, dama bëgg Mo Gates Global def dara ci diggante ñaar ñi ma nar a indi.
Moo Gates.
Mo Gates Global, dama bëgg combat bi, même suñ ko mënee tëgg léegi sax, ñu tëgg ko léegi, ñu xam ne combat bi am na. Waaye combat bi mënta ñàkk, ndax ñoom ñaar dañoo bëre bu yàggul ci arène nationale. Combat ba pare, ñu am ku ñu jox ni ko yaa daan, mais mu am ay jiixi jaaxe, kenn ki bind na ba léegi CNG tontoogu ko. Léegi nag ñoom ñaar dañoo soxla balaa ñuy génn ci saison bii di jeex, ñu daal di bëriwaat ñoom ñaar, su ko defee ñu xam ñoom ñaar ku ci mën moromam. Ñaari mbër yaa ngi nii nag, mën ngeen egsi nii en direct ci Sen TV, ñu daal di def seen jàkkaarloo. En attendant, Khady général, tey nga jommi, ñoom ñaar ñooy sama invité surprise.
Surprise.
Ayca, kon ñaari mbër yi ñëw leen. Ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nekk ci page officielle bu Sen TV. Ayca.